Bonjour, ça va, asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen ziar yéen ñi nga xam ne yéen suivre sunu chaîne bi di Gueye Production officiel. Tey nag Gueye Production dafa ñëw yéen ci seen sécurité, maanaam nan ngi def ba sécuriser sa téléphone. Bala ñoo commencé vidéo bi nag, maa ngi leen ñaan nga abonné wu ci chaîne bi te activer cloche notification bi. Léegi sa commence, da ngay dugg sa Play Store. Soo duggee sa Play Store, da nga fay rechercher gestionnaire d'écran de verrouillage, mooy turu application bi nga xam ne moom mooy sécuriser sa téléphone. Mi ngi nii ma affiché si écran bi, gestionnaire d'écran de verrouillage. Léegi soo ko bindee ba pare, da ngay def recherche. Voilà, mooy application bi nekk ci kaw. Léegi lu ma war a def fii, damay installer application bi. Léegi dama koy may tuuti temps rek mu ñëw, parce que application bi, li ma gën a neex ci moom mooy dafa am importance, parce que du n'importe qui rek moom moo koy tijji, parce que code bi dafa compliqué. Bu fekkee yow installé application bi rek, doo xam nan nga koy tijjee. Léegi application bi ñëw na, damay def ouvrir. Voilà, léegi application bi tijjeeku na. Léegi damay bës fii ma cliquer nii pour ma créer geste bi nga xam ne moom laa bëgg muy tijji code téléphone bi. Par exemple, ma def A B, mais dama koy effacer, def ko numéro. Comme ma def ko, dama koy def 1 2 3. Léegi dama koy confirmer, damay confirmer code bi. Ma defaat 1 2 3, ba dafa tardé. Damay def 1 3, soo juumee du tijjeeku. Léegi damay def 1 2 3, muy door a jàll. Léegi ma jàll ci beneen page bi. Fii damay créer mot de passe bi nga xam ne geste bi su ma ko mënta tijji, fii laa koy tijjee ci mot de passe bi. Léegi damay def 1 2 3 4, ma valider ko, 1 2 3 4. Voilà. Léegi damay jàll encore ci beneen page bi, mooy page bu mujj bi, ma def OK. Léegi su ma defee OK fii, damay activer application bi, ma def autoriser. Su ma defee autoriser, ma ñëwaat, mu indiwaat ma OK encore, ma def OK. Léegi ma activer waat application bi. Léegi damay defaat retour. Voilà, léegi application bi, parce que tijjeeku na, da ngay def commencer rek. Gis nga ko nii. Léegi application bi tijji na, mais lan laa war a def pour expliquer leen code bi nan lañ koy tijjee? C'est exemple, damay génn, ma fay écran bi. Voilà, léegi damay def 1 2, tijjeeku, 3 bi yeex na. Léegi damay def 1 2, agul, ma def 2, agul, ma def 1 2 3, muy door a tijjeeku. Gis nga ko nii, code bi li nga ci def rek. Soo demee ba comprendre ko, fii ma cliquer nii, da nga koy activer, mooy tax geste bi doo ko gis soo koy tijji. Par exemple, damay fayaat téléphone bi. Gis nga ko. Léegi damay tijji geste bi, damay def 1 2 3. Geste bi gis def naa ko te gisoo ko, ci nga tijjeeku na. Bu fekkee mënatoo tijji geste bi, mën nga koo tijjee ci mot de passe bi ma dugaloon. Léegi damay fay téléphone bi, tàkk na, ma bës flèche bi. Léegi 3 4 points yi nekk si koñ bi, dama koy bës, mu indil ma mot de passe boobu. Gis nga ko, ma def 1 2 3 4. Léegi tijjeeku na. Foofu laa yem ak yéen ci vidéo bi nag. Maa ngi leen jox dig daje ci beneen vidéo, incha Allah. Bul fàtte abonné wu te activer cloche notification.